De contrôle yi après ñu xam ne mënul nekk, ku ñëw rek nga def li nga war a def, après nga dem.
Ba pare nga dem. Voilà Modou, xam naa ne très rapidement dañuy daal di njëkkante li nga xam ne rek moom mooy temps bi, jeexalee suñu sujet bu mujj, Imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Gis nañu mouvement bi nga xam ni moom moo ko daal jiite, muy Ànd Sàmm li nga xam moom mooy Sénégal. Dafa mel daal Sénégal dafa nekk ci benn mois boo xam ne daal dafa war ay nit dañu war a jug booloo ngir daal di koy sàmm.
Ah waaw, man de xanaa yow Sénégal, li ñu sàmm ci Sénégal dafa am ay terroristes yu war a dugg si fii wala?
Moo ma jaaxal.
Ñoom ñi koy sàmm, est-ce que am nañ ay outils pour sàmm ko? Bu nekk dañuy sàmm Sénégal, yan proposition la ñuy proposer pour sàmm ko?
Loolay wax ci mais daal ci ginnaaw Diomaye lañu fas yéene.
Président Diomaye daal tàllal na parasol. Parasol moom foo ko déggee rek ñaar ngay baare, taw ak naaj. Ñi ragal taw ak ñi ragal naaj dañu dugg. Parasol boobu nag moo ne moom day sàmm Sénégal, ñëpp bëgg dem profité ci ker googu noonu. Loolu kese mooy wax ji. Mais wax dëgg fa Yàlla, Imam Babacar Ndiaye moom kooku, est-ce que mu ngi jiite jàkk sax fi mu toll nii?
Ah, gars yi dañu laajte moom ban jàkk.
Jàkk jum jiite day ñu mu jiite amuñ julli.
Ah, ndax la?
Waaw, ndax imam bu naafeq la, bu ragalul Yàlla. Wax dëgg fa Yàlla, xam nga nag imam nag moom titre la rek, comme man ma toogoon fii naan professeur. Xam nga sama bopp laay ndax du ma professeur.
Ak docteur.
Voilà, wala naan docteur. Xam sa bopp ngay nax, waaye imam boobu boppam lay nax. Man de wax dëgg fa Yàlla du ma julli mu ko ci ginnaawam.
Matu la daal.
Waaw, ndax non, parce que xam nga julli dafa laaj teewlu. Julli dafa laaj teewlu. Waaye booy julli, imam boo xam ne bu ne allahu akbar sa xel dem ci ne nee na damaa ba may wax fee damaa fen bii fenu ma, wala mën ngaa wax fii tey suba nga génn ci wax la lay ko moom vraiment du imam. Mooy nag li ma la waxoon ne dafay ñëw.
Mooy lan?
Mooy que ne ñoom ñëpp dañoo làng ci politique gi pour am dara. Léegi nag ku ci ñëw da ngay àndaale benn titre. Ñi mën nañ ñëw comme chef de parti. Ñi dañuy ñëw comme sëriñ, ñi la ñëw comme imam. Titre booy jox sa bopp la. Boo xam ne voilà, da ngay ñëw nga andi ko. Jàpp naa nag imam war naa mën a def politique, di ko xeex xeex bu noble, mais dañ fay gis ay imam yoo xam ne dañoo échoué lu bari, ndax fi crise électricité yi fi amoon jamonoy Wàdd, ay imaamu Géejawaay ñoo ko porté woon. Waaye ñoom ñëpp après mujj gi dañoo mujj dem banque ji ci affaire bi. Te booba léegi damaa gisagul imam boo xam ne nag fii ñëw nga après sa imam ak resté intact, nga dugg ci mouvance présidentielle, sa imam resté intact, dama ko gisul. Comme li ñuy wax ci reddition des comptes, bu fekkee imam ak compatible ak ni ñuy defee politique. Booy ñëw ci politique nga teggi imam bi, nga ñëw ne yaay Babacar Ndiaye. Nit ñi bañ a wax imam. Mais comme Sénégal ku nekk da ngay nappee nit dara. Ku nekk da ngay ñëw nappee nit dara. Ñi ñëw di nappee nit docteur en nangam. Ñi ñëw di nappee nit ay professeur. Ñii ñëw di nappee nit sëriñ diw, ñi ñëw di nappee nit imam, ñii di ñu nappee nit leader de parti. Sama parti, sama parti, ñi ñëw sama mouvement, sama mouvement. Sénégal comme réewu nappante la, xanaa ñun war nañoo mën a wut titre tamit dem nappee comme ñëpp.
Ca dëgg-dëgg.
Loolu rek la, réew mi moom li Yàlla xam doy na.
Li Yàlla xam doy na. Voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal ñëpp ñi nga xam ni ñoo ñu doon topp ci live bi. Nii rek lay daal di demee. Modou, ma lay jox kàddu gi nga daal di tàggoog ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon ñu bàyyi xel.
Jërëjëf Ndeya, suba mooy suñu dernier numéro, ndax suba la jour màggal gi.
Màggal.
Waaw, suba nag incha Allah dinañu ñëw, xam naa ne ci thème mu màggal gi yooyu dinañ ko xool, ñu waxtaan ci tuuti. Bàyyi balaa ñoo ñëw ci politique bi, xam nga politique bi jamono bi dafa intéressé Sénégal yi tellement. Même ci suñu gàmmu yi, ci suñu xutba jumaa yi, ci lépp dañ ciy waxtaan.
Dëgg la.
Ndax nag politique du lenn lu dul waxtaanee liy jëmale askan wi kanam.
Tax am na ku naan wàññi leen politique.
Non, buñ ko génnee ci dara. Gis nga, buñ ko génnee ci dara. Gis nga yoon wii sëriñ bi tracé, da ko tracé ak stratégie. Face ak tubaab bi. Ak tubaab bi ni mu déterminé woon pour yoonam bi bañ a sori. Bu yoon bi accès fii, daf ci utiliser stratégie.
Dëgg la.
Te stratégie boobu politique la. Yaa ngi dégg? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy samp l'islam ca Makka, daf ko samp ak stratégie. Bi mu laajee replier wu, replier wu na. Bi mu laajee attaqué, attaqué na. Bi mu laajee teg justice, teg na justice.
Teg na justice.
Te loolu yëpp mooy politique. Kon buñ ne nañ génnee politique ci lii, politique kenn du ko génnee ci dara. Loo ko génnee loolu yàqu.
Dëgg la.
Suñu kër yi sax niñ koy gérer, politique moo koy gérer. Mais nag ñoom dañoo jàpp ne politique mooy lii ñuy gis ci Sénégal. Mooy ay président yuy falu bàyyi ña nga àndaloon, ay nit ku bàyyi xaritam dem gi, ay nit kuy jéem a faagaagal kii, ay nit ku wut ay mbooloo pour fay ki. Dañoo jàpp ne loolu mooy politique, loolu du politique.
Dëgg la.
Loolu du politique, loolu forme bu ay nit def ci politique la te du politique. Moo tax duñ ko génne ci dara. Dañuy waxtaan di waxtaan liy jëmale réew mi kanam, te li ñuy waxtaan yëpp pour jëmale réew mi kanam la.
C'est vrai.
Loolu rek lañ ci bëgg. Kon ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ñu nekkoon ci commentaire yi, nekk ci live bi di seetaan. Yow ma lay gërëm, di gërëm Fall bi nga xam ne moo ñu doon teyel, di gërëm sénégalais yëpp, di leen jox daje suba ci 17h.
Incha Allah.
Pour ñu defaat suñu beneen waxtaan yi ni mel ci màggal gi.
Dëgg la, am na solo bu baax a baax. Merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax ci sa xalaat bu rafet, macha Allah, bi nga xam ne.